Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, yéen ñi safoo di seetaan seen bi suñu xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat jàmm bu baax ci seen bi, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi te bës cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi rek ngeen ma di ko jot en direct. Waaye comme ni leen ko faral di toppale ci wàllu làmb, tey nee naa la maa ngi Malika, ñoo seet xale ndaanaan ñi koy wax Ndiol Fou 2, mi waajal bisam nag diggante moo ko Saf Sap, nekk journée boo xamee Ibra Diouf Mbewaan production moo ko tëgg. Grand combat bi ngi dox ci diggante Reenu Guy ak ki nga xamee moom mooy Boylo, ñoo ñooy bëree grand combat. Waaye moom di Ndiol Fou 2 war na faa bëri ak Saf Sap, nekk combat boo xam ne combat xale la, combat bu deewaat. Démb nag seeti woon naa adversaire am, mu yóbbante ko ay kàddu. Xam naa dama koy bàyyi moom mu nuyoo ak mbokk internet yi koy seetaan. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Waaw Souleymane, ñu ngi delloo ziar. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaar waajur baax baax, di sant Malika fii ñu nekk, di sant fii ñu koñ bi ñu nekk tamit muy jàmmalaay, di leen bëggee, di leen ziar, di leen ñaanal seen match bi ñu jëm, Yàlla dafa leen jàmm incha Allah. Di ziar tamit fi ma nekk nii, fii mooy Bamba Soxo Siso, atelier Bamba Soxo Siso. Man lu ma sol rek fii moo ko ñëw quoi. Di ziar gars yi nekk sama ginnaaw, ñoom Ngarte, ñoom Jazz, ñoom Xaali, ñoom Càmbar Zo. Maa ngi ziar gars yi toog fii yëpp, ñoom daa Gambie ñëpp, maa leen di bëggee, di leen ziar. Itam di la bëggee, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di bëgg si yow bu baax baax.
Ginnaaw bi nga nuyoo pare, nga gis ñi gis ngay waajal bis, bala ñoo dem ci sa question, sa adversaire, kan mooy Ndiol Fou 2 ak Ndiol Fou 2 tur bi fan la jógee?
Waaw, Ndiol Fou 2 ab benn ndaw la rek, ab benn ndaw la rek bu bëgg, yàgg topp làmb, yàgg bëgg làmb. Waaw, topp ay grand frère. Ñun daanaka fii ñoo fi mujjee nekk mbër. Waaw, xëy na yàgg nañ si yoom nag, yàgg na bëgg làmb, dañ nekk xale di daw jàng di dem bëri, daw jàng di dem bëri quoi. Mais Ndiol Fou, turu Ndiol Fou nag fu mu jógee quoi, c'est que comme bi daa am benn mbër fu nekkoon, waaw, mu marqué empreinte am quoi, mu tudd Ndiol Fou nag. Waaw, xëy na nag léegi nii làmb dafa xam nga làmb yëfu gox la quoi, dem na ba benn instant mu am ay gag-gag. Waaw, ñun tam ñu jug, ñu ne pourquoi ñu jël tur boobu, waaw, tur ba bañ fay quoi, ko champion la, gars yi xam na ko. Loolu rek moo ñu dugal si Ndiol Fou 2, mais jël ñu ko pour ay intérêt wala xalaat si dara wala yaakaar si dara amee combat bu jàpp. Ñun def ñu suñu xel si loolu. Danoo gëm ni carrément tur bi war na décorer rek, moo tax ñu jël Ndiol Fou 2 bi, te incha Allah ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax si tur bi.
Loolu am na solo. Ñu gis ngay waajal bés sa diggante ak Saf Sap, nooy waajalee sa bés?
Waaw, combat bi ñu ngi koy waaj comme yeneen combat yi rek, comme yeneen combat yi ñu ko doon waajee rek, noonu leen waajee combat yi. Waaw, comme ni ñu doon entraîné yeneen combat yi, noonu leen entraîné combat yi rek, ndax Saf Sap adversaire la comme yeneen adversaire rek. Xëy na gars yi ko jàpp aj ko benn catégorie boo xam ne, mais xam nga mbër boo xamee sa bopp rek, yow boo xamee sa bopp rek, gars yi ñooy tiit, mais yow doo tiit, ndax yow xam nga li nekk si yow. Waaw, moo Saf Sap ñu koy préparé comme waaw, bis waa banaan lay doon rek. Saf Sap saful de, waaw, banaan lay doon de. Bis waa balaa ñu koy comprendre nag, ñu bëree ba pare. Waaw, di nga ñëw dëkkaam si micro bi, man la banaana baa ngi nii. Saful sapaarul. Waaw, non, Saf Sap pare woo de, safoo sapaano. Man Saf Sap ma bëgg bokk la Saf Sap bi de. Te ni ngeen doon bëree yéen a gars yi noonu, Saf Sap boobu nga indi, xadar boobu noonu, xadar boobu laa bëgg nga indil ma ko, waaw.
Moom nee na du la may dara, nee na bu arbitre sifflé day dox sa kaw, da lay duma, da lay.
Moom kay man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg. Bu arbitre sifflé na samp jaago, ñu def Touba Dakar yi, man foofu laa koy xaar quoi, ndax bu combat bi dalee ba léegi mi ngi naan ay dañuy xeex, dañuy bëree, dañuy naan saam. Moom ñëwul xeexa man, neen ni ma xeexee baaxul, mais incha Allah man naa ko corriger, naa ko corriger. Neen ni ma xeexee baaxul, incha Allah bu arbitre sifflé taxawal samp jaago rek. Waaw, ni muy xeexee dina baaxul, du baax. Yow boo métti sax moom laa njëkk a dum mbër mu daan si géew gi.
Nga xeex ak moom.
Ndax boobu combat sa combat yëpp man mosuma wax ni carrément man damay bëri yow, damay xeex yow, mais combat bi moom daf ma dugal si combat bi, ndax jël décision ma jël dafa noonu carrément comme que saa yi boobu yaru la baa ñëw jàpp ko daan ko sans problème quoi. Mais à la fin dafa ñëw toog si média yi di wax naan boobu sañul xeexa man, sañul xeexa man. Moo tax bu bés bu métti dama koy dóor mu daanu.
Waxi mbër la sa ne ko da lay jéem a napp.
Non, ñun xëy na ñun yàgguñu si làmb, mais suñu borom dafa nañ expérience quoi. Waaw, suñu borom dafa nañ expérience baax baax. Ñun xëy na ñun mbër mënu dox suñu mind comme ça. Parfois mbër nekk si làmb di naan kii dama koy damay xeexa moom, damay xeexa moom, genre yooyu noonu pour nax ñu quoi. Mais ñun am na expérience loolu quoi. Moom mun ñoo nax, li mu wax noonu na ko gëm rek, incha Allah.
Da ngay jàpp ne daal kon da lay jéem a teg xel noonu.
Waaw, ñun duñu ay ngaaga, ñun Dakar lañ juddoo de. Waaw, Dakar lañ juddoo.
Sap doomu Pikine la.
Saf Sap doomu Pikine la, moom na ko waa Pikine ñëpp ngemb. Waaw.
Pikine yaatu, Pikine am na lépp.
Waaw, Pikine am na lépp, mais Malika fii na ko gars yi xoolaat de. Incha Allah Malika si kanam tuuti nii booy téye lamb ñi, booy Malika la ñu doon de. Waaw, booy ñu ngi si yoon nag. Xëy na gars yi moom mën nañu ëpp jàppale, ah, gën ñu ëpp nangam sangam, mais jàmbaar jàmbaar ak Malika de. Waaw, toll ñu ni gars yi nag, ndax ñun boo am ñu jàppale boobu ni gars yi toll, moo tax gars yi dañuy jaawale volume ak doole quoi. Ñun boo xoolee suñu lamb ba léegi nii, ñu ñuy bëri yëpp, boo xoolee ñoom ñoo ñu ëpp volume.
Waaw, moo tax gars yi di tiit naan kii moo la ëpp volume. Ñun c'est que ñoom ñun doxuñu si yooyu, comme ni gars yi jëli li am volume nag, ñun doxuñu si loolu. Ñun waaye Saf Sap dafa am lu muy jëlee. Man mooy loolu de, man na jël na ñëw li indi naturel bi. Waaw, dama bëgg mu job ba os, bu ñëwee ma nos si kawam.
Combat bi moom deux séances rek la ciy entraîné parce que waaw mooy loolu.
Waaw, xam nga moom buy entraîné deux séances moo la concerné. Ñun ñu ngi entraîné, ñu ngi ànd ak suñu mbokk, ñu ngi wàcc fépp mu war a dugg, ñu ngi fay dugg, lépp lu war a entraîné ñu ngi entraîné. En tout cas daal bu bis baa dina xam ne bu ñu simee ko rek, ma simee ko, ma simee ko, waaw, dina xam ni adversaire bi noo dajal ak adversaire bi.
Ñaata séance nga ko doon entraîné?
Waaw, combat bi ñu ngi ko doon entraîné comme yeneen séance rek. Xëy na combat bu soree nii dañuy xaw a yokk séance yi, waaye bu combat bi jege nii dañuy kii, dañuy wàññi séance yi, mais instant yi nii waaw wàññi na bu baax a baax, wàññi na bu baax a baax. Waaw, pour waaw combat bi matul sax presque 6 jours moo des quoi. Waaw, lu amoon ba heure bi moom mënoo ko am quoi. Boo liggéeyul doole ba heure bi mënatoo liggéey doole. Waaw, kon instant yi mooy loolu, finition yu ndaw moo des yoo xam ne moo leen complété lamb ji. Incha Allah bu saa ñu indi ko xadar bi. Samp ja man loolu laa bëgg quoi, ndax man bëgg ma ñëw daan ko jël ba yomb Saf Sap. Waaw.
Ngeen xeex 5 minutes yu njëkk yi.
Booba léegi yaa ngi taxaw di wax naan bu arbitre sifflé ñu taxaw raag, ñëw maa raag yow. Bu arbitre sifflé premier 5 minutes na nga ko raag, yaa ngi ko naan deuxième 5 minutes nag nga ñëw ma jàng la bëre. Yow mënoo bëre de, sa combat yi seetaan naa sa combat yi, mais amoo benn combat boo xam ne da ngay bëre. Bëriwoo, xeexoo, safoo sàpp. Premier 5 minutes da nga koy xeex par force, bëgg xeex, bañ xeex, xeex, bëgg xeex, xeex. Premier 5 minutes moom assuré xeex bu yow nga samp jaaga. Foo taxaw naa la fekk, bu arbitre sifflé maa ngi sa kaw.
Est-ce que da nga teg stratégie noonu bu kaa woo ci xeex, mu ñëw ci xeex nga jéem ko daan?
Moom boo xoolee moom mooy teg stratégie, mais man li mu wax gëm naa ko de, te moom moo ma dugal si làmb ji. Xam na booba léegi man nar moon génn di wax, mais boo taxaw naan nan xeex premier 5 minutes yi ba mu wuyu ko si nag, incha Allah yaa ma woo si xeex bi. Xam naan naar boo ko waxee si guuxum soow moom yaa ma gën a xam mooy loolu noonu. Yaa ma woo si xeex bi de. Waaw, te 5 minutes yi na nga ko résister rek, bu daw génn saako nañ samp jaaga.
Démb dama ko seeti, mu ne ma boo demee ne ko mu bàyyi petit poids bu muy jël. Na wàññi petit poids.
Ñun ku ñu xool xam ne ñun naturel lañ entraîné. Ñun boo xoolee sax ñun comme ñi mbëri am yenn jàppale yi nii, ñu leen inscrit salle lay yóbbu ay kii ngay entraîné, ñun amuñu loolu. Ñun ñooy jaande suñu bopp, ñun amuñu comme que amuñu salle, géej gi jege nañu de. Waaw, mbër Malika waru simee ko ñu naan tànk yi amul dara, nang amul dara, te sant Yàlla bu ñëw dem combat ñu ni kii ni liggéeyul. Mbër Malika bu simee ko rek nga xam ne carrément kii jom na. Moom nag boo xoolee xam ne ay salle liggéey yooyu amul solo, da ngay nengeen boobu def ko si suuf si tànk si de. Waaw, man mooy loolu, boo yooyu noonu yu ngeen tey ak booy nu benn de saf sàpp liggéey ba os soogo noos. Te combat bi fi nga teg du foofu nag, booba léegi maa ngi gis ngay génn di wax di wax. Combat yi man boo ma bëggee daan da ngay job de. Waaw, nekkul ay affaire maaraay sëriñ yi nga ko teg de, combat bi du foofu.
Da ngaa jàpp ne wala da ngaa sentir sa yaram ne yow sa sentir sa yaram ne
Saay du ma tëdd, Yàlla xam ne du ma tëdd sax ba xaat ko, man fàtte naa ko de, man kii mooy loolu, mbiram leer na de. Waaw, instant nii waaw laa mbisik ñoo ànd, mais mbër bu ndaw la. Waaw, da ngay def sa bopp ne tërëg moo may tax a daan. Ma jamono ji nga booy génération booy ñëw nii, booy yi ñëw nii, mun na ma ëpp jàppale de, mais booy bu ñu sëggee si géew gi nii bu leen foy comme xale. Yaa ngi ko naan booy ndaw yi génération bi wax ma sax moom dépassé naa ko moom, mais sama morom yi si làmb nii mooy loolu, ku ma si day dangay xaar, ku si amul liggéey ndey dëgg-dëgg, booy bu amul ñaar rek moo may jël. Waaw, booy bu amul liggéey ndey rek moo may jël.
Wala nga sa bopp de.
Waaye jamono ji mooy loolu, xam nga boo toogee si lu wóor rek yaa ma gën a xam mooy loolu noonu, ndax ñun xëy daf ñu dara, xëy dem entraîné lañ am, xëy mat naa lu ngoon dem salle écurie contact loolu la am. Kun yow képp ku taxaw si kanam rek da ngay gëm ni carrément kii nii du ma téye, te Saf Sap mi du ma mooy téye.
Saf Sap daal nee na moom moo la dafa saf. Te maa ngi dégg sànq, maa ngi dégg nga naan combat bi day saf sap, kon moom yow da ngaa ñëw bëgg, da ngaa bëgg a ñëw woo ko ci turam.
Waaw, man musuma bëri combat bu nooy de, man sama combat yi saf, sama ñaari combat yi ma bëri, sama premier combat, deuxième combat, damaa bëri ba à l'usure, combat bi dafa ba mi-temps. Kun xam nga kooku waru combat bu nooy. Moom nag neen dafa saf sàpp kay, combat bi bu mu nooy na ñëw na dëgëral ma kii, su ma ko jàppoon nii sax mu nar a jébal nar a daan, ma ko yëkkatiwaat.
Loolu wóolu nga sa bopp.
Ndax man sama kàddu fu mu ko waxee dama ko respecté de. Waaw, abi du suufa rek mu ñëw jébbalu ma nii ma jàpp ko nii, mooy loolu noonu. Du ma demee noonu. Combat bi su ma la jàppee sax nga nar a daanu nii, dama lay yëkkatiwaat indi la ba si géew gi, ma topp la ay coup nga nar a génn saako yi, mu indaal ba si géew gi ñu xeex. Comme que yaa ma woo si xeex kay, na ko dal. Waaw, du ma reculer benn pas.
Baax na, ci kanam rawali ba yaakaar naa le 27 yàggatut. Boobaa dinañ ñëw ñu xool kenn ku nekk li nga wax bu jour ba ni nga ko dëggal wala doo ko dëggal.
Waaw, comme noonu, waaw, ma fi ab yaa ngi noonu si ginnaaw. Waaw. Yow Saf Sap am nga làmb de. Nee naa su ma yenoo sama ndaal ba ndomali ba gars yi yëg yuuxu, ngay xam ne am nga combat. Instant yi moom xamagu sax, moo na nekk di wax nii rek, mais si nga bu arbitre ne pare nga, pare nga, lay doog a xam ne am na combat. Waaw, lay doog a xam ne am na combat.
Aca, comme dañ doon noonu, dañuy bàyyi ba daanu bi daane ma laaj sa gars yi kan moo ci bëgg a jël parole rek, laaj combat bi ñoom ñu ngi koy waajee. Aca, kan moo ci mën a wax?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay béggee sama waa ji, di am contentement si seet bi nga seeti suñu champion bi. Xam nga, di béggee gars yi, di wax ni Saf Sap moom, xam nga, Saf Sapam moom le 27 lay jeex quoi, incha Allah rabi. Non, moom day wane ni dafa saf.
Le 27 dina xam ni saful bu saf baa ngi ñuy toog. Sa waay déggoo ma saf sap moom daje nañ signature bi. Moom na xam ne ñun dañuy làmb. Buñ nga jàppee nga xam ni kii day liggéey. Non, loolu waxu mbër la rek. Moom gis na booy bi. Moom gis na booy bi. Koroog ba ñuy génn maa ngi ko gis. Topp ci ginnaaw maa ngi gis muy xool. Non, moom xam na nu mu demee, moom xam na nu mu demee. Fii Mbëbës la, lu mu naan Pikine yaatu, fii Mbëbës yaatu. Ñun fii leen dëkk, gis nga mbalit mi. Xam nga duñ ci boole nag ñàkk fayda. Buñ demee si làmb ji nañ ñu ko wan ñun fu ñu jóge. Non, ndam moo ñu indi. Te buñ demee dañ naan ko abal ñu fii victoire bi, mu teg ko si loxo bi ñu wàññee ko ñibbisi. Sa waay moom bu moytuwul sax du dugg foofu noonu. Du dugg Pikine moom supporteram bu moytuwul du dugg si stade bi. Maa la ko wax. Non, déggoo ma. Ñoom dañuy dox, ñun ay oto la ñuy jël te ñoo leen ëpp foofu nit. Ñoo ko gën a pare 10,000 yoon. Billaay ñoo koy ëpp foofu ay supporter. Kii xale la te day liggéey comme ni mu nga waxee, làmb lan ko sant. Li si des ñun mafia bi si ginnaaw booy yi nii ñoom ñooy gérer. Saf sap ana mu sax saf sap yow da ngay xaar ba jamono neex. Bu ñu dugg see rek nga xam ne ñun ñoo moomee dëkk bi, waa Mboos ñoo ñëw. Ñun déggoo ma de, yaa tout ñun ragaloon dara. Ñun làmb lañ am comme ni mu ko waxee fii dafa amoon ay champion booy dañ doon sonn ci mbëri. Xam nga, mais yàlla dogalam jàmbeek pexeem. Xam nga yàlla tudd ni loolu, mais ñu am beneen champion bu génn muy kii. Champion yi fi nekkoon nag gàcce ngaalaama def nañ leen war a def, mais kii nii incha allah non yàlla baax na, nañu yàlla musal rek. Waaw, bàyyi ñu xam nga ñu waaw ñu gérer suñuy affaire, xam nga teg ko si yoon, dinañ gis lu garaaw, maa la wax loolu noonu. Waaw, saf sap yow xaar ñu ngi ñëw.
Gars yi ñu kontaan si yow la. Bigar bu baax na dal jàmm nice. Saa safut la wóor naa safut. Keroog signature ba dama kaa nuyu sax muy lox man lox. Signature ba dama kaa loxoon sama loxo daaw muy lox wóor na Seydina Mohamed muy lox billaahi. Xaa dégg olof la ma loxe dama kaa nuyu muy lox, gis nga loxo yi nu mel dama kaa nuyu. Waaw, daa desoon na instant daa wàññeeku bu baax mooy loolu, mais yàlla xam ne safut. Bu subaa dina xam ne du dara. Billaahi wala du dara. Xaa dégg du dara, du dara, du dara. Boo yeggee nekkoon ndax xam nga Gambie rek keroog premier signature boobu àndoon jël fu rek. Boo yeggee laaj ko loolu man fa laa yem nag sama bëriwul nag.
Mooy loolu.
Waaw, ginnaaw bi ma la sante di leen nuyu, maa leen di gërëm ñëpp. Waaw, Saf Sap daal luñ koy wax nice bëriwul moom. Moom na waajal nice, xam ne champion yaa ngi ñëw, ndaanaan yaa ngi ñëw. Wóor na Serigne Bamba. Kii du moom Saf Sap sax nice. Wóor na Serigne Bamba. Kii ñu muy bëreel ñu muy kontaagal nice xooluñu Saf Sap. Non, mais bokkuñu mbëri bokkuñu. Saa boo ñëwoon da nga kaa waroon seet si écurie nga xool ñu muy bëreel ak ñu muy kontaagal. Walla ay champion rek a fa nekk. Moom seen tête de file nice sax buñ ko joxoon sa waay sa waay jokko. Wóor na Serigne Bamba. Seen tête de file foofu nice buñ ko joxoon sa waay sa waay defaral ko. Ñun mbër lañ yor. Wóor na Serigne Bamba. Champion dëgg lañ yor ñun naas xam nañ ñun ko ñu yor. Après si kanam la lépp di leer. Wóor na Serigne Bamba. Waaye le 27 ñoo ko fa am, waaye ñoo ko fa am bu yàgg. Loolu ba mu leeree du tey. Waaye ñoo ko fa am, date bi lañ doon xaar nii rek ñu dem jëli ko. Non, du waxu supporter. Ñun dañoo xam naas lu ñu yor ak mbala champion bu ñu yor. Wóor na Serigne Bamba. Te bëree naaj tamit bokkul. Kooku duñ moromam sax naaj. Waaye yow kooku duñ moromam. Mais de bii de day dina nooy nepp si moom. Wóor na yàlla. Ndax sa waay bu ko jàppee dina ko won lu métti. Billaa wallaa du si cadre xeex beeg bëre beeg lépp kay. Wóor na Seydina moo xam si cadre bëre beeg xeex beeg lépp. Saa ko gën a pare si physiquement ak lépp, mentalement ak lépp. Voilà, mbërey dugg si ñun lu ñuy wax dafa nekk si moom moo tax. Lu ñuy wax dafa nekk si mbër moo tax. Wóor na Seydina Muhammad. Saa du xof si géew te day teg lu leer naññ si biir géew gi. Wóor na Seydina Muhammad. Ñun daal lu ñu koy wax naaj bëriwul moom bu arbitre ne prib na su tànk yi taxaw dëgër. Saa bu ko fekkee da koy gém gém bu gaaw jaar jàll kay fa combat bi du yàgg incha allah si kàttanu yàlla. Wóor na Serigne Bamba. Waaw,
Gis nga mbër sa gaa yaa ngi wax nag Di mber di wax di wax rek naan ay yaa lii yàlla te yow yaay dugg ci biir géew bi te saf saabu xam nga rek bu arbitre sifflé ba mu suul tànk yi ne la hé damay xalaat yow nga daw génn géew bi.
Waaw, xam nga boo xamee loo yor rek, yow doo tiit, doo ragal. Man li may wax chaque jour rek, xëy na gars yi ñooy nekk di tiit rek, mais boo xamee sa bopp doo tiit quoi. Man nag fa laa toll, man damaa xam sama bopp. Man bu ma jox gars yi joxoon ku toll ni ab Modou Lo sax wala ku toll ni Balla Gaye, sama gëm-gëm laa xam, li may liggéey ak li may entraîné loolu laa xam, mais xaw ma ni kay mbëru mag la nangam sangam. Te bis baa incha Allah gars yi dañuy gém si kaw, ma gém si suuf. Si kaw bu yëngoo rek, si suuf day yëngu. Si kaw bu yëngu bu gën a grave rek, si suuf yëngu bi du ne yàggal sax. Waaw, bu
Moom mënoo leen faa bëri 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 ba gën faa bëri waa Pikine.
moom Moom dama koy gém si suuf, sama suba teer gém suba teeram si kaw. Moom tapet la, moom tapet la, moom daa daw laa ko de, pël Fuuta la. Xaw ma lu ko du mu ko jàppe bàyyi ko yow.
Moom Pël Fuuta la moom.
Moom Waaw, étranger la quoi, pël Fuuta la.
Moom da ngay wax waaw. Attention, attention, Pël Fuuta yi jamono tey làmb ji Pël Fuuta yi ñu ngi koy téere.
Waaye pël Fuuta yi moom pël Fuuta la.
Pël Fuuta yi sax ñi ngi commencé téye, ñi ngi commencé téye, ñi ngi commencé nangu làmb Sénégal tamit.
Daa daw laaxu moom, xam lu ko dugal si làmb Sénégal, mais bu bis baa incha Allah dina xam ne làmb Sénégal, làmb Guinée bokkul. Waaw, daw laaxu la quoi, ñamul lu metti, ñamul lu metti. Te bu bis baa incha Allah dina xam ne ñamul lu metti.
Ci côté mobilisation fii sa gars yi nu ngi koy waajee bu baax a baax, ndax instant yi yaakaar naa instant yi promoteur bi bloc bi yi ñu jox wala instant yi war naa jeex de.
Waaw, bloc bi bu jeexul tamit li des bëritul, bu des bëriwul quoi. Waaw, ñu ngi waaj mobilisation moom, ñu na seen xel daal, ñu ngi waaj, ñu ngi pare bu baax a baax. Xanaa ñu naan fas moom lu mu daw daw du tee nga laable ko. Waaw, di ñaan waa Malika tamit, képp ku ñu mën a jàppale si wàllum ticket rek, ku si mel ni Moussa Tall, waaw, yàgg nga jàpp suñu combat, ñu leen laaj combat yi nga jàpp si bu baax a baax. Di ziar Diagne Goro Diagne, waaw, moom tamit sama combat di si jàpp bu baax a baax. Di ziar tamit Mor Soda, waaw, di ko ziar si combat bi, di ko woo si combat bi bu baax a baax. Di ziar waa Malika yëpp nag, waa Jàmmalaay, di ziar ñëpp ñëpp, baax ma kenn, ñoom Abdou Gueye, waaw, ñoom bàccu topp, di leen woo si ticket. Pa Moussa, waaw, keroog gars yi yóbbu na ticket, moom lu mu def ak ñoom. Bëgg naa tamit gars yi gën a jàppaat si ticket yi. Képp ku nekk Malika rek maa la woo si combat bi nga jàpp si ticket yi. Wàllu mobilisation moom confirmé moom, loolu moom duñu tardé.
Daal pare ngeen ci moom.
Waaw, ñun doonoo pare bu yàgg.
Kon daal jour boobu Ibra Diouf Mbewaan Production dina kontaan bu baax a baax a baax. Boo leen ñëwee mu dina bég ci.
Waaw, du si perte de. Sama côté moom dama koy assuré de, ticket bépp lépp lu ma jox ticket day jeex. Waaw, dèjà ticket wàññeeku ne te combat bi des na, yaa ma gën a xam. Mooy loolu, côté ticket moom ah méttul moom, dama koy gérer. Waaw, non, day jeex, waaw, day jeex, loolu méttul, loolu méttul de. Waa am ticket yi nii méttul de. Man kay lu sama problème mooy loolu, sama suba na dem si jàmm, waaw, dem sa sañ sa ba naaj, toog si jàmm, ñëw ko si combat bi, wóolu seen mbër. Waaw, lu des na moom maa koy eggale, mooy ci biir géew gi.
Waaw, léegi ma bàyyi la nga woote autorité yi nga xam ne ñu ngi fii ci diwaanu Malika yeeg genre yooyu, ñu ñëw jàpp ci combat, parce que ñoom tamit yéen ñuy génn di dem di bëri seen, dem di bëri ji seen gox ngeen di représenté. Kon autorité yi nga xam ne ñu ngi nekk ci gox yi war nañu jàppale di geesu seen doomu gox yi, di leen jàppale ci wàllu car, ci wàllu regroupement, ci wàllu béy ak yëpp, parce que mbër yi dañ koo soxla, ndax ay mbër yu ndaw mën naa wax ne li leen di fay presque mën nañu wax ne jaru ko. Toll ñu neen ñi loo xam ne ñoom amaana seen poche mënu cee génn ci yooyu yëpp. Kon di leen génn ngeen jàppale seen autorité, seen doomu gox yi, ndax ñi comme ñi mën a am ndam rek.
Waaw, di waat rek, di waat waa Jàmmalaay ñëpp, waa Jàmmalaay cet ba cet, bàyyiwuñ kenn. Waaw, su ma limee damay juum. Di ziar sama gars yi nekk si ginnaaw, ku si mel Bamba Création, Bamba Soxo Siso, ñoom Ngati, ñoom Penes de Zak, ñoom Diaz, ñoom Xaali, waaw, ñoom Gambie Ndaa, maa ngi woo sama ba yëpp, ñoom Bàcc Topp, ñoom Abdou Gueye. Waaw, waa Jàmmalaay maa ngi ziar ñëpp, ñoom, waaw, ñoom Medou Ndiaye, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Vieux Diatta, waaw, ñoom Mayndooy, ñoom Motine, waa Jàmmalaay bàyyiwuñ kenn quoi, ku lim da ngay juum. Ñu ziar ñoom Xaasi Mor Ñang Xubu Taaxa, waaw, ñoom Basiru, di ziar ñëpp, di ziar waa Jàmmalaay ñëpp, ku lim da ngay juum, di ziar ñu ñëpp ñu jàpp si combat bi. Waaw, damaa mën waxee micro nag, moo tax su ma toogee micro di lim rek mooy loolu, bëgguma lim quoi, ndax su ma limee rek mooy loolu noonu day juum. Di woo waa jàmm lépp. Mbaax Njaay tamit maa ngi ko woo si combat bi. Waaw, sama combat bi ba dafa jënd ticket yu bëri jox ko gars yi, te fi mu ne nii chaque jour mooy jënd reer bi. Waaw, di ziar ñëpp nag, baa mu kenn, Jàmmalaay cet ba cet, ñoom Abdou Gueye, waa AIC bi Jàmmalaay 2, di leen ñaanal seen match bi Yàlla dafa leen victoire. Di ziar képp kuy jàpp Njëf 2 rek, maa lay woo si combat bi incha Allah, jërëjëf.
Maire Malika day jàppale mbër yi.
Loolu sànq ba nga jëlee.
Dama ko fàtte, maire Malika bi jaruñu ñu dara, nay jàppale mbër yi, jàppale waa dëkk bi. Mali moom mi ngi fi depuis 2000 xawma. Malika amul tous. Talla Gajaga na jàpp ci combat booy defar dëkk bi, koñ yëpp am nañ tëli karo. Waaw, ñun amuñu tëli karo, amuñu dara, amuñu marché. Xam nga suñu hôpital bi mi ngi nii, ñu ubbi ko boobu ba léegi mënuñu koo ubbi si ay problème yu ndaw yooyu tamit na ci wax quoi, mu ñëw defar lool noonu. Ñun dañoo sonn waa Malika, te fii ay jàmbaara fi ne, ay dóor ko du waar, dañuy xëy, ñun bëgg namuñu dara, mais maire bi jaruñu fi tous, dañ koy wax te dee.
Souleymane, maa ngi nuyu sama biir, maa ngi ko fàtte, Talla Faye, Talla Faye, maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Di woo Dëw Fallou King ak Balla, borom Italie, borom États-Unis, Fallou King, Balla, maa ngi lay woo si combat bi ngeen jàpp si ticket. Dëw maa ngi ko ziar. Baye Mor Maa ngi koy ziar baax baax. Waaw, di ziar yaay booy tamit, moom tamit combat yi moom day yokku ñaan bu baax baax, di ko ziar baax baax. Ñoom bës gars yëpp maa leen ziar ak xari mère xari ñu leen ba woo bu baax si combat bi, ngeen yokku ñaan incha Allah comme noonu, waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Tey champion bi leen dalaloon muy Ndiel Fouta di waajal combat am diggante nag moo Saf Sap. Waaye nee naa du ma ñëw fii te du ma ziar waa Malika Mbëbës bi nga xamee nee naa la maa ngi bëggee si chauffeur oto mbalit yëpp nga xamee ñooy dugal mbalit mi ci Mbëbës, ndax man mën naa ne yéen sama waay ngeen. Nuyoo bi nag maa ngi koy jël teg ko ci loxo yi Mbaye Diop, Mbaye Diop bu Antracom ak waa chauffeur Antracom yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di leen wax nekk leen ci rek, job bi mooy loolu. Di jóge fi dem di dem ba Touba, di nuyu sama xarit, sama jigéen mooy Ndeye Thiaw, nga xam ne mën naa la sax moom moo tax ma gën a yokk ñoo jël si mbër mi. Di ko ziar bu baax, di nuyu borom këram Baye Galas ak xale yi, ñoom Aline Badara ak ñoom Cheikh, ñoom Anta, ñoom ñëpp maa leen di bëgg, di bëgg waa Touba yëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Di wax loolu la leen indiloon tey fii si Malika, ñoo jëloon champion bi di Ndiel Fouta, di waajal combat am diggante ak mook Saf Saf, nekk war a nekk le 27 octobre 2024, nekk journée Ibra Diouf Mbewaan production. Grand combat bi mi ngi dox ci diggante Reenu Guy ak Boylo, nekk ay combat yi neex yoo xam ne moom taxawal na ko fa, moom Ibra Diouf Mbewaan production. Kon di leen wax gars yi ngeen abonné bu baax ci seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV, di aimer vidéo yi, di commenter, di partager. Kon jërë ngeen jëf.